Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Salli ala albadri ma amma alxajiiju ila ziyaarati rawdi ya rahmaanu ya Allah. Moo xam Rawdu bi ci njàndaxum la, moo xam ba ca borom bonekaare ba la, moo xam ba ca borom parisol ba la, moo xam ka ca Bandiagara la, moo xam ka ca Faas la, moo xam sang ba ca Madina la. Seydi Hadji Malick tënku ko ci benn Rawdu. Képp ku liggéeyal Yàlla ci mission bi lu toll na li ko weer liggéeyal ci àddina bi rek, bokk nga ci sa Rawdu. Ay pèlerin danañ fa dem di ko ziyaare ji. Feek pèlerin yooyu ñu ngi ziyaare ji Rawdu boobu, salaatu bi Yàlla nay daw ca sang ba ca Madina. Ñu ngi nuyu ki ñépp jox nuyoo bi, ndax huwal baabu, kër gu amul buntu du neex a dugg. Looloo tax Yàlla wutal boppam sax këram bunt, muy Sayyidina Muhammad, salli ala sajidin qablal wara. Loola nag moo wàcc si ba fii rek tey, dara changé wu ci. Kon bu ñu nuyoo capitaine, ziyaar ko, ndokkeel ko, moo sang yi mu àndal yépp ak soxna yi jigéen yi mu àndal yépp, jël loola yépp teg ko ci loxoom, mu joxal ñu ko ki mu am, te yóbbaale ñu ca am booba, te ñaan ko mu nangul ñu ci yóbbaale ga. Parce que am na koo xam ni kenn rek lay am, moom it kenn rek a koy am xaqiiqatan. Yi ci des yépp nag yóbbaale rek, ñun Yàlla na ñuy yóbbaale rek, moom yóbbaale gi daal Yàlla bu mu ñu raw. Ndax moo tax ñu ni wa man taallaqa bil azyaali, mbicc moo mën a ngoy ba du la raw rek ngoyal. Am na luñ ci waxoon passé na. Allahumma la adur, ma sha Allah. Yàlla mi nga xam ni boppam rek la naw, kon xeeb na lépp. Kon Yàlla na Yàlla xeeb dolli te sàmm te mottali taxawaayam. Bu taxawaayam amul woon, ñun ñëpp ñu sëgg, Yàlla xam na ko, waaye Yàlla du juum. Xam naa léeg-léeg ma yàggal comme ñi fi jiitu woon rek, ndax moom am na foo xam ni tënk ko ci waxtu du neex. Du mu ne Sëriñ Moustapha bu ko Yàlla fayee ma xeex ak moom. Ñépp tëb di wax dégg leen la mu waxati. Man ni déet, déggu leen ko yéen. Bala ngaa wax dégg leen, dangay mën a déggle. Yàlla ak fayam àllaaxira la. Bu ñu toogee ba àllaaxira, Yàlla di soog a fay sëñ Moustapha. Sëñ bi, Yàlla fii la koy faye ci ku taxaw ba ñu xam ne li mu yoroon du caaxaan, te am na ku ko seede ku taxaw, te insha Allahu yan bi du laal suuf. Waaw, loolu mooy fay gi. Loolu Yàlla da koy xaare ëllëg. Bu doon ëllëg rek ñun ñëpp ñu toog nelaw di xaar ndax boo ëllëgee ndax danañu fay sax wala déet. Fay gi fii la. Ëllëg moom kenn ku ci nekk boo taxawee mën ngaa demal sa bopp fa nga jëm, ndax day leer. Am na ñoo xam ne bu ñu taxawee bu yàggee bala malaaka yi yàgg sax daañu daw dugg safara, parce que xam nañ ni bu leen fa malaaka yi fekkee la ñuy daj mooy gën a metti dugg safara. Keneen taxaw xam ni moom ay atte téere yi ñuy joxe ndeyjoor ak yooyu bàyyiwu ko fi, bu waaxoo wuti àjjana kenn du ko kar. Loolu foofa la, mais fii li ñu gis mooy alhuda wal badri. Jeex na. Ku dégg dégg na, ku déggul mel na man nag nga jéem a laaj rek ñi dégg. Ñaar rek la fi Yàlla am, alhuda wal badr.
Ñu ñëw nag ci almirsaadu samawi bi ba tey, miyaarul waarisiin. Daaira bi, bala ñoo ñëw ci xasiida bi li mu ëmb, dañu koy xëy na liir, ndax munaasaba bi mooy kilifa gi moo ko defe woon ca Wakaam bi daayira bi soog a juddu. Mu am xew-xew bu ñu ko organiseel, ñu invité ca ay dawaayir yi mu bokkal kër gi, mu sargal leen, sagal leen, waaw, yéegi leen sax ca allazina aawaw wa nasaru. Moo tax sëñ Moussa bu ko ñëpp déggoon texe, wallahi. Mu ni lillahi jinaa wa kaamal yawma muxtasiban, yaa xabaza qawmuha, yaa xabaza alxadaru. Hunaka daairatu al axyaari qad jumiat, kazaka ansaaruha aawaw wa qad nasaru. Mu junj aaya ba. Mu ni nag taasiisu daairati almustarshidina hudan wa rahmatun fi garibi dahri qad nasharu. Siimaahumu min thiyaabil biidi ramzuhumu, kazaka xadratuhum bi safi mahmuuru. Dinaa ñëw ci changement boobu am ci xaafiya bi ci wàllu arud. Ha innahum fidyatun billahi qad aminu. Bu ñu woon qad amanu it dara du ci yàqu, waaye qad aminu bi moo gën a jekk. Moo tax zidnaahumu ayatun fil kutbi ma'suuru wa zidnaahum hudan, dañ ci ñëw insha Allah. Fi jum'atin layluha taysiiru taysiratan nazma daraari lahu wal baytu mashhuuru. Ndeysaan, rafet wax waay. Arjul amaana min al mawla al karimi lahum. Waaw, lahum ñun ñoo ko moom. Kon garanti bu dox digganteem ak boroomam la, mu jëme ko ci ñun. Bi jaahi man nazmuhul yaquutu wa duraru. Bu ñu ñëwee nag ci daaira bi, dafa am ñetti critère yu daayira bi làmboo. Bala ñoo ñëw ci principe yi bayit yi tënk di wone daayira bi ak ñi ciy tënku nan lañ ci war a tënkoo. Ndax kon xasiida bi dafay delloosiwaat nit ñi ñu xamaat daayira bi lan la ak ki ni mustarshid la wala mustarshida la, yow yaay kan ci daayira bi, nan nga war a comporté wu. Daayira bi nizaamun muqaddas la, maanaa tëralin la bu jóge asamaan. Wa lizaaka shajjaat samaau bi nuuriha fi ata saadati kay tasuuqal jiila. Yal nañu ko Yàlla fayal. Lam wax ca turandoom, hada nizaamun fil kitaabi muqaddasun qad kalla gayruka anhu bil ityaani. Loolaa ñëw ci daayira bi. Mu ni sama turandoo, sa tariixa bi, nizaam bi la Yàlla jox, am na boroom kasfu yu ko gisoon ca saxaaba ya ba tey jii, mais kenn mënu koo yëkkati parce que attanu ko ndax boroom ñëwagul. Waa daayira bu jóge woon jàmm gën ci waa mustarshidin loolu mustarshidaat dem ziyaara ji turandoom ca Faas, sëñ Moustapha Jamil, mu leen daayira bi sama turandoo yor, maag seen maam Abdoo ko njëkkoon a yëkkati, ñu ni ñu teg leen ko ci suuf, boroom ñëwagul. Kon nizaamul muqaddas la. Lii waa jàmm gën yaa ngi fi di ma dégg, walla dëkk Caaroy, ña fa demoon ñu ngi fi ba léegi. Beneen bi mooy daayira bi ismu sifa la. Bi Moustapha nee na daayira bi ismu sifa la. Xam nga Yàlla dafa am ismu zaat ak ismu sifa. Dafa am tur yoo xam ne du ca sédd kenn, mënu ko sax moom, ndax zaatam la, moom kese la, moom Yàlla mënu caa sédd kenn, bu ko bëggoon sax du ko man, waxin la. Mooy ismu zaat.
Nañ ko ko bàyyeel rek. Ismu sifa nag, tur yu bari yeeg asmaullahi alxusna yi nangam bu ne mën na caa séddu jaamam. Loolu mooy ismu sifa. Daayira bi itam melokaan la, turu melokaan mustarshid. C'est-à-dire daayira yi jiitu woon, li maam Cheikh na Tidiane yi wax ni bu njëkk nit a yéene woon Yàlla, moo tax ku nekk dem wut sa tool, wut sa daayira, ñëw ci Sëriñ Babacar Sy yéene ko ko, mu jox la tur. Mu ni waaye tey nag Yàlla yéene. Yàlla nag bu yéenee mooy tànn mbooloom, tànn ka koy jiite, kenn du ko tànnal. Bu njëkk ku daan gis daayira bu ko bokk ca ndono ba di jiite, ci Sëriñ Moustapha lañ ko gise, parce que daayira bi bosam la. Moo tax Sama Tijaan yi si nee na maama ma ko ko jox, ñemewuma koo tere, ku ko tere alku, ndax maama ma ko ko jox. Mu ni ka gën a tuuti ci daayira bi, ku ko laal Sëñ Babacar Sy laal la. Waaw, loolu fu mu jóge? Kon waaye nag bu dee ñun liñ ci moom mooy ismu sifa. Boo nee mustarshid la, mustarshid daa am nu mu war a mel, du mbubboo ko rek. Xam nga am na turu ba daayira yu bari yoo xam ne àqukaay la, mais ñañ ko jox buñ ko déggul yaakaar ni ak tiitër la, moo tax du ñu dem. Bu ñu lee yow sa daayira tànneef la, tànneef yi, daayira tànneef yi, xoolal sa bopp yow ndax tànnu nga wala déet. Boo tànnuwul dañ la ni fexeel ba nekk tànneef, mais boo ñu la nee tànneef nga toog defe ni tànneef nga te demagoo fen, mais dunduloo melokaan wa. Noonu la daayira bi mel. Mustarshid, mustarshid yonent yi sax ci la ñu bokk. Wa laqad aatayna Ibrahima rushdahu min qablu. Min qablu boobu dafa jàpp ñaar. Abdullahi ibnu Abbas nee na ba Yàllay jaayanteeg yonent yi, wa is axasa allahu misaqa nabiyin lama aataytukum min kitabin wa xikma summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wa la tansurunna qaala aqrartum wa axadtum ala dalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu ana maakum min ashahidin. Abdullahi ibnu Abbas nee na du woon fii, ca xaybu la. Yàlla ba mu dajalee ñi mu nar a yónni, dafa leen ni jaayante leen ak rasulun musaddiqun lima maakum, mooy Muhammad, mooy yonent bii mujj a ñëw. Xam leen yéen ñépp di nettali xeetam la ngeen doon dund, da ngeen di jaayanteeg ñoom, ma soog leen a nommé ay ambiya. Ñoom ñépp ñu jaayanteeg moom. Kon foofa la Yàlla joxe woon Ibrahim rushdahu min qablu, du tey. Bi mu ñëwee fii itam nekk kade, xam lu baayam xamul, min qablu ga ñëwaat. Mooy xëy na bu ñëwee ci faram-fàcce kii dinañ ci gën a ñëw principe yi, mais xam lu baayam xamul, mu ne ko baay, baay dooma doon topp baay, waaye tey nag tey baaya war a topp doom, parce que li ma xam yow xamoo ko, yow sama baay, tey yaa ma war a topp. Loolu nag moo tas penc yépp. Beneen bi moo di critère bi moo di daaira bi dañ koo seexaleeg asxaabal kahfi. Musaa moo ñu ko wax: fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum hudan wa rabatna ala qulubihim. Maam Cheikh na Tijaani al Maktoum ni is qaamoo yem fa. Loolu mooy lan? Asxaabul kahfi wa raqim ci njabootu yonent Yàlla Isa la ñu bokkoon. Dajeeg buur bu dëng ku gëm Isa, mu ni indil leen ma ma taal ko, muy Diqyaanuus. Ñoom nag ñu ni ñun suñu pas-pas bii gàddaay ba faw kenn dootuñu gis, pour rawale suñu pas-pas jaral nañu ko bàyyi fi suñu bien yépp, ñu dem ànd ak seen xaj ba dugg ca grotte ba. Mais ndawi daairatul mustarshidin wal mustarsidaat itam, daaira bi mooy grotte ba. Ku fi dugg ta xam la nga nekke, sa pas-pas dina ñoŋ. Billahi lazi la ilaha illa hu, kenn mënu ci dara. Ab gor aw xeer ku ca jam sa baaraam yaa koy lemaat rek, te bunt ba mënoo faa jaar parce que raqim baa nga fa, ku fa dugal sa baaraam mu màtt ko. Waaye nag maam Cheikh nee na ba ñu ba isqaamu ngay njëkke, ba mu leen jaralee jóg nag, ca laa leen dollee ñu gën a xam fu ñuy teg seen tànk, zidnaahum hudan. Ca laa leen garanté takk seen pas-pas ba kenn dootu ko mën a fecc, wa rabatna ala qulubihim. Waaye daf leen a jaral ñu jóg nag, moo tax ma def loolu.
Buñ toogoon fa ñu toog rek naan Moustarchidine wala Moustarchidaat di yàggaayu rek, sëñ bi lu ñëw rek fëf la. Mais dalay jaral sa pas-pas bi, dalay jaral luñ la ni jógal nga jóg. Doo ko jëndeek mbokk, doo ko jënde finance, doo ko jënde nangam, doo ko jënde lu Yàlla bind, doo ko ko jënde. Soo ko defee rek nga xam ne ànd nga ku mat. Waaye capitaine, yal na Yàlla guddal sa fan. Li occasion bii nga may nit ñi ba ñu mën a wax ci kii li ñu bëgg a wax ci moom te duñ ko jeexal. Waaye yal na nga dem ba raw ñëpp. Parce que dafa am koo xam ni du waxal boppam, dañ koy waxal. Ah, bu ñu ñëwee nag ci principe yi, moom bi muy taxawal daayira bi, daayira bi Tiwaawan la sosoo, waaye taxawal gi nag Dakar la, kenn fekku ko ca. Parce que li Yàlla di doxal mu war a matale àddina, ñaari xalaat ak ñett du ko doxal, benn rek a koy doxal. Waaye boo demee foo xam ne nag sa benn xalaat boobu rek moo fa ne, te nga xam ni yow la Yàlla yan yan bi ñoo àndal rek ngeen doxal ko. Waaye bu dee foo xam ne boo xalaatee nii kii ni mayit naa foofa jotagul. Looloo tax yonent bi xëy wacc fa Màkka, parce que ay baayam a nga fa ak maamam, bu nee nii ñu ni naa, mu ni xaaral fii ñaari xalaat lañ bëgg indi te munta nekk, naa fi ni ñukk fii la l'islam bi sosoo, waaye Madina lay déclenché. Loolu moo xew ci daayira bi. Nga mu demee Madina kenn xëccootul ak moom kàddu, mu xam ni boobu rek la Yàlla soxla woon, parce que ñaari kàddu du dem. Mu ni nag daayira bi dañ koo sos fii xaribi dahri, ci jamono boo xam ni jeunesse bi dañoo nekk à la croisée des chemins. Def na ci tem ndaw bokkul ci politique, ndaw bokkul ci pénc, ndaw bokkul ci diine. Foo dem ñun la fii maga fii teg ndawal, maga fii wax, xale amu fi kàddu. Te bu fekkee ni xale bi nag moo raw baayam te bàyyi ni ko doo wax, bu dara naree yàqu, responsabilité xale ba lay doon te du doon bàyyi, parce que Yàlla kontewul ci ay at. Moo tax foog xale ba jël responsabilité am, fippu. Yàlla fippu la bëgg, mooy révolution. Bu ko defee nag bu xale ba révolutionnaire nag mission wu Yàlla, xam nga lu cay mujj? Toppandoo. Ña doon contre ñëpp dañuy mujj di toppandoo. Jàng Taysiir kañ la xew? Seydil Hadji Malick ba mu ko taalifee yàgg na de. Xadratul jumaa kañ la xewoon? Def guddi ajjuma kañ la xewoon? Sol yu weex kañ la xewoon? Nangam kañ la xewoon? Organiser ay conférence internationale nationale kañ la xewoon? Université du Ramadan kañ la xewoon? Kañ la xewoon? Kañ la? Ah, toppandoo lu baax nag aayul, maanaam roy lu baax, loolu moo ñu fi ba. Mais avec sincérité, roy ko te xam ni fii laa ko jëlee, loolu rek moo fi nekk. Mu ni nag daayira bi dañ koo sos ci njub ak yërmande, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Moo wax ni wulida nabiyu wa wulida maahu lhuda alxaq wal huda wa maata nabi wa lam yamut maahu alxaq wal huda. Nee na yonent bi dafa ñëw indaale dëgg ak njub, waaye ba muy faatu nag ba da ko fee ba yóbbaale wu ko, parce que ndon la suma awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina. Aaye ba du fi xaj. Mu ni nag bokk na ci seen màndarga ñoom daayira bi mooy sol yu weex, rëmz la. Bu dee ci aslu fu mu ko delloo mooy yonent bi moo doon wax ni di leen sol lu weex te di ci sàng seeni néew.
Ndax junji la ci yërmande Yàlla, junji la ci laabu jikko, junji la ci set, parce que boo solee lu weex dañ laa wax ni ni mu weexe na ko sa jikko weexe, na ko sa xol weexe. Junji la ci jàmm ci mpénc. Mu ni itam bokk na ci seen màndarga guddi ajjuma ak xadratul jumaa. Guddi ajjuma yonent bi moo ni na ngeen di bari lu ngeen di julli ci man, ndax lu ngeen ci julli ci man dina agsi ci man. Am saxaaba bu ko ni waaw, boo faatoo ba nekk ay yax yu funux, nan la julli gi agsee ci yow? Mu ni ko yonent yi Yàllaa leen garanti seen yaram suuf du ko lekk. Waaw, ñaata yoon ngay dégg salli salaatan guddi ajjuma ci taysiiru Maam Malik bii? Ñaata salli salaatan guddi ajjuma? Bu dee xadratul jumaa, yonent bi itam dafa wax ni am na ci waxtu woo xam ni Yàlla du ci delloo ñaan. Am saxaaba bu ko ni waaw, am saxaaba bu ni man de xam naa ko. Abu Hurayra topp ko ni ko yow wax ma waxtu wi. Mu ni ko en tout cas gannaaw tàkkusaan la, ndax yonent bi dafa ni waxtu woowu boo jullee ba pare ñaan ci Yàlla du ko dellu. Mu ni ko gannaaw tàkkusaan kenn du ci julli di. Mu ni ko xanaa yi déggoo yonent bi nee na toog di xaar julli moog jullee yem. Ñu ne ah, kon gannaaw tàkkusaan toog di xaar julli kon jege na timis, jant bi soogul waaye jege na timis. Looloo tax maa ngi koy dégg ci maam Cheikh na Tidiane yi Sarr mi, heure bi maam Cheikh Tidiane yi Chérif jàpp xadratul juma, boo ko defee ba timis jot bokk nga ca saa ba, mënu laa ci fenn. Waaye nag xadratul juma bi du zikar bi rek, déedéet. Xam nga état boo gis mu am président, am ay ministre, am ay nangam, ministère yoo yële la jóge ci président ba la ñuy doxal. Ku ci doxal lu uuteeg moom boo wutul ñu xotti say këyit mbaa nangam. Mais xadratul juma boo koy def dafa am ku lay teewal te jumaatul xadra la fay jóge mooy tëbb xadara yi. Loolu kat Sëriñ Moustapha moo ñu ko wax, fii lañ doon def juma, xadratul juma ci Tiwaawan yàgg na, mu ñëw fa. Ñun lañ chargé woon sax pour ñu def waxtaan wa, waaye mu jaar fa ni teewal leen ma fii, ma teewal leen ca xadara bële. Ma ne alhamdulillah ca jumaatul xadara ba. Kon xadratul juma doole ji ci nekk nekkul rek ci zikar bi, mais parce que bu doon zikar bi rek yow ndax Yàlla nangu na li ngay zikar wala déet, mais ka lay représenté fële lu mu wax Yàlla mu def ko. Nga ñëw nag ci guddi àjjuma bii ma passé sax ñu jàngal la Sëriñ Moustapha ni nañ jàngal nit ñi li leen lislaam sant ak jikkoy lislaam. Nga ñëw ci xadra mu ni nañ jàngal nit ñi fiqu tasawuf wa tariqa, ba kuy topp kilifa di topp xadara bi di weer daka wasifa, nga xam fi nga koy teg ba daf lay jariñ mbee doo ca gaañoo. Ka nga ca àndal ak li weer di laaj ak teggin ya nangam ak yooyu yépp, document yaa ngi fees dell ci daayira bi, te lépp sëñ Moustapha moo ko waral. Ku xamul yow la neex. Mu ni nag taysiir ba encore, taysiir biñ ciy jàng dañu ni maam Mansour, maam Habib bu Seydil Hadji Malick ca jamono dafa waxoon ni sama sët bii dey taysiiram taysiir bi xaleem yi jàng guddi ajjuma moo fi téye réew mi. Xam nga bari na koy romb di ko yeb te fekk bu dul woon ak moom Yàlla def na la xottu gerte bu yàgg sànni la, parce que Yàlla moo ko jaral, moom moo jaral Yàlla mu bàyyi fi li ci des. Taysiir bi ñuy jàng asmaullahi alxusna yi sëñ Moustapha nee na yépp mu ngi ci, sirru jawhatul kamal mi ngi ci, sirru salaatul fatihi mi ngi ci, sirru fatihatul kitab bi niyatil ismi.
Boo xam ni xalima du ko bind, làmmiñ ak làmmiñ lay doon mbaa dënn ak dënd. Koo gis mu bind ko ni la tur waa ngi nii rek, nee ko du moom, parce que Yàlla li muy def am na loo xam ne xajul ci bind. Te loolu Sëñ Moustapha nee na mu ngi ci Taysiir bi. Waaw, kon lu fi téye réew mi? Musiba yi fii xew yu ko gën a néew xew na ci réew mu takk. Waaye lu tax nag xamuñu ba léegi musiba yu gën a néew di xew, yu rëy di xew fii, ak tooñ nitu Yàlla yu bari di xew fii, ba léegi ñu dal rek? Waaye nañu moytu nag, parce que Yàlla turam yi ñuy rëkk guddi àjjuma bu nekk, yonent bi ñuy julli ci moom, nangam yi ñu ciy def ila axiri daalik, munta ànd ak mu xool loolu ba pare di def yenn yi. Waaye nag léeg-léeg bu ko neexee mu ni abal leen ma tuuti rek. Yàlla Yàlla musal ci abal leen ma tuuti nag. Su ko defee daanaka loolu rek lañ bëggoon a indi. Mënoon na fi gën a yaatu, waaye ñu ngi ñuy soññi rek ci waxtu wi. Waaye daal daayira bi ku ci bokk, fonkaatal sa guddi àjjuma, bañ a mel na man, fonkaatal sa yére yu weex, fonkaatal sa xadratul juma, fonkaatal sa yoonu Tiwaawan, fonkaatal sa conférence, fonkaatal sa ziyaar tamxarit, fonkaatal sa kër jëmb, fonkaatal sa jërëw, fonkaatal sa lan njaxate, waxin la, waxin la, fonkaatal, fonkaatal ilaa ak yooyu nga xam ni ci la kilifa gi révolutionnaire daayira bi ba tey kenn ku ci nekk xam ni daayira bii dañ koy toppandoo, mais toppandoowul kenn. Loolu macha allahu ñamu ca àndal te seen yitte matale ko, ñooñu ñoom itam gàcce ngaalaama. Ah, yal nañu Yàlla dollee fekkeloo seeni jataay. Ñun daal baaraam bi lonk leen rek, incha allahu, kotti kotti yolli yolli rek ba bu ma gisee Baye Katim Touré rek sama xel day dem ci yu baree baree bari, ndax wax dëgg Yàlla na mu meloon ba bay xaw a sukkootu te teewul lu nekk rek ma ngay raam di ñëw. Ah, yal na nu Yàlla may lu mel noona ñun itam rek, te Yàlla nangul ñu ko, te Yàlla bu ñu gis suñu bopp, bopp sax amul. Waaw, wala xatarat lii fii siwaaka iradatun ya Sëriñ Moustapha nee na siwaaka sax amul. Kon boo nee diw bul gis sa bopp, bopp daa am. Ku gis boppam rek gisul dara, parce que amul, Yàlla rek a am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.